Par zéro quoi, mais jarul ko. Yéen dama leen jàppee comme sama ay rakk quoi. Warul demee nii tamit.
Koor moo ànd ak wax bu bëri, franchement.
Ah kon maa ngi jégalu, maa ngi jégalu. D'ailleurs sax moom affaire bi ma leen doon expliquer démb mooy shooting bi ma waxoon sama copain bi pour mu dugal leen ci. Nee na ma suba yéen rek it ci des quoi.
Dama laa jox sama avis. Xanaa balaa ngaa jël benn décision nga demandé ñu suñu avis ba pare. Waaye ñëw rek jël décision ni à notre place.
Waaw, maa ngi jégalu waat.
Ça nous intéresse même pas.
Maa ngi jégalu waat. Waa léegi xam nu ñuy def léegi, dama leen di jox ñu préparer ndogu yeeg yooyu, xam nga jënd ay croissant, ay boisson. Ah xaaral ma jox leen ñu jënd ko. Ko defee fii xaw a kii tuuti sax. Ah jëndal fii ndogu, ah ñu ndogu. Ah ok, 10 000 a ngi nii. Acca jëndal fii ndogu, ñu ndogu. Non garaaw, xam nga àdduna amul solo.
Fan yii tey ko ba sama papa ñëw.
Ah kon noonu nga ko gisee waat. Ah amul solo, amul problème. Kon léegi ak fi réew mi toll nii, ma leen di jox 10 000 ngeen di bañ, warul demee nii de pour man.
Ah. Bonsoir la famille.
Ah bonsoir.
Jeune, ça va?
Ça va bien.
Ça va bien.
Bien, merci.
Khadija?
Bien.
Ça va bien?
Bien, merci.
Maman?
Ça va?
Et cette journée?
Ça va, alhamdulillah.
Cëm. Non père daal dafa mën a sànce. Ci père. L'homme de la Jeanne d'Arc. Cëm.
Ah, fatigué aujourd'hui.
Billaahi ak a dégg. Mi ngi ci père, xool leen xale yi, xool leen père fi mu génn. Macha Allah. Ah. Mais père, non kontaan naa.
Papa, papa, kii soo fi nekkulee dafay génne xaalis du ñu jox, naa ñu dem leen boulangerie, dem leen boutique ba jënd ay pain ak lu nekk. Nee naa ko sama papa bëggul loolu, waaye moom nangu ko dégg, à chaque fois il insiste.
Jeune homme. Jeune homme.
Père waay.
Au premier jour, lan laa la fait au premier jour?
Dëgg la.
Chez moi du marché Colobane.
Dëgg la père.
Vrai ou faux?
Dëgg la, c'est faux, c'est vrai.
Chez moi du dugg ak génn.
Effectivement père, c'est vrai.
Ñii c'est mes enfants, je les ai bien éduqués.
Dëgg la, dëgg la.
Ku wax ak ñoom ñu wax ma.
Dëgg la.
Ku def ak ñoom ñu wax ma.
Effectivement.
Dans quelle intention nga defee li nga def nii tey? Lu tax nga def ko?
Père dama gis ni rek fii sama kër la, comme ubbil nga ma bunt bi te ñii samay rakk lañ, xam nga ma xool ni nekkoo fi rek, war naa mën a jox leen ñu jënd ndogu rek. Pour loolu rek moo ma si jublu woon. Comme noonu nga ko gisee père, maa ngi tuub de, maa ngi tuubaat bu wóor, maa ngi koy jégalu.
Waaw, comme tu l'as bien dit. Su fekkee ne li nga wax ni am na ay rakk nga leen jàppee te muy dëgg ci yow.
Dëgg la, loolu la rek.
Et puis tu me dis que Teranga Sénégal la.
Dëgg la.
Kon je ne vois pas d'inconvénient.
Loolu rek la.
Su fekkee fa la ñu yem, jox leen.
Am 10 000 ngi. Père yaa ma ubbil bunt yi kañ, ubbil nga ma bunt yi.
Non, ibbi buntu yi taxul nga dugg buntu néeg yëpp.
Dëgg la.
Fii boo def dara xale yi, c'est des jeunes, dañ ne xale.
Dëgg la.
Et sama lépp la ñu. Boo defat ñoom dara, xaar ba mu ñëw ko waxtaan ko man ne ma tonton, je voudrais faire ça et ça.
Dëgg la.
Ma ne d'accord wala d'accord ma ci, wala lii tax wala lii moo tax.
Damaa juum rek ak fi dëkk bi toll, damaa juum rek père, damaa juum rek.
Et puis non, non, quand même, je t'aime bien, hein, je t'aime bien. Et puis li ma gën a sew, li ma ni barki dem fii, Jeanne d'Arc.
Dëgg la. Mais GIA ak Jaraaf, ban match moo la ci dàqaloon nga xam ni moo la gën a marqué tamit?
Mais laaj nga ma lu rëy tey. Et puis da nga éveiller un grand souvenir ci man.
Dëgg la.
Match nocturne la woon.
Ah.
GIA Jaraaf. Match guddi. Il y avait le grand Cheikh Seck, au temps du Jaraaf comme gardien de but.
Ah Cheikh Seck mel na Baba Touré.
Nous avions nag le grand Baba Touré. Touré, oui. Dans les rangs de la Jeanne d'Arc. Dañ dawal match bi dawal tuuti. Ma am découragement parce que xam lu tax dañ teg penalty.
Penalty mooy penalty ba, xoolal ma lii mooy penalty ba.
Baba jël élan dóor Cheikh Seck lekk ko taxaw. Ma jooy. Ma jooy.
Tet père, xam nga Jaraaf ak Jeanne d'Arc na mu fa daan demee rek ay jamono, te ñun ay vainqueur lañ, xam nga dañ daan jàpp Jaraaf di dóor rek, di dóor rek, xam nga.
Papa, papa, kii ndaxate faux billet lañu jox, xoolal. Boulangerie bi ñëpp taxaw duñu xool.
Foo la
Te gis nga gàcce mu naan faux billet.
Naan doomu paay paa gay.
looy wax ni
Faut bien vous.
faux billet?
Fo.
Yow xool ngeen li ngeen wax, faux billet la.
Faux billet mu naan faux billet.
Non, bu leen wax loolu waay, faux billet.
Non, non, dama daanu. Daanu naa. C'est que xam nga lu tax? Gis nga sama kalpe yi. Dama ci ramasse, dama ci rangé woon ay liaas quoi. Maanaam 10 000, 10 000, 10 000, 10 000 yi. Faux billet bi dafa am ku ma ko wecci woon nag, ma tegee ko woon à côté, moom laa juum jox la. Chut. Kon yéen waa ji yéen indil na leen. Non, jox ma ko, jox ma ko, jox ma ko, ma changé la ko. Jox ma ko, ma changé la ko, indi. Indi ma changé la ko.
Pour nga nax ci ñeneen.
Non, garaawul.
Jeune homme, faux billet chez moi, hein.
Non.
Waaw, lii faux billet lu ngi nii, xoolal.
Yéen xam ngeen ne. Père, dama juum rek.
Attends, attends.
Père, dama juum rek.
Attends. Allô, oui.
Père, l'erreur est humaine.
Commissaire.
Père, dama juum rek.
Commissaire, yaa ngi sa kër.
Comme lan?
Commissaire, un faux compte. J'ai comme